Leen jàmm Yàlla yu sell. Bàyyi ngi nag, seetlu leen ko yéen gone yi, xamu leen bàyyi, mag ñi xam nañ ko. Képp ku sol yu tilim ne bàyyi la, du moom. Ku am xet gu naqadi ne bàyyi la, du moom. Ku wax lu amul njariñ ne bàyyi la, du moom. Ku nekk nit ñi di leen tooñ ne bàyyi la, du moom. Ku daraja rekk tax di yëngatu ne bàyyi la, du moom. Ku organiser say mbir nag, ñii taalibee bàyyi rek, nga xam ne nit ñi bëgg nañ bàyyi, ngay sos ay yëf ki karaama, nit ñi jànguñ, topp seen mbëggeel ga, soppuñ xam-xam. Nga organiser yëf yi, xemale nit ñi ci seen bopp, doo siyaare ji Madina, doo toppatoo doomi bàyyi. Waxtu bu nekk ngay programme lu xem ci yow. Wax naa guddi, wax naa bëccëg ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nekk leen jàmm Yàlla yu sell. Bàyyi ngi nag, seetlu leen ko yéen gone yi, xamu leen bàyyi, mag ñi xam nañ ko. Képp ku sol yu tilim ne bàyyi la, du moom. Ku am xet gu naqadi ne bàyyi la, du moom. Ku wax lu amul njariñ ne bàyyi la, du moom. Ku nekk nit ñi di leen tooñ ne bàyyi la, du moom. Ku daraja rekk tax di yëngatu ne bàyyi la, du moom. Ku organiser say mbir nag, ñii taalibee bàyyi rek, nga xam ne nit ñi bëgg nañ bàyyi, ngay sos ay yëf ki karaama, nit ñi jànguñ, topp seen mbëggeel ga, soppuñ xam-xam. Nga organiser yëf yi, xemale nit ñi ci seen bopp, doo siyaare ji Madina, doo toppatoo doomi bàyyi. Waxtu bu nekk ngay programme lu xem ci yow. Wax naa guddi, wax naa bëccëg ne waaja du taalibe, du dëgg, ci boppam la nekk, te bés dana ñëw ñu xam ne ci boppam la nekk. Yow duxoo dara, taalibe moom nga war a do toppal ci kaw baay. Nga gis ñi toppal ci kaw baay, topp ci kaw sëriñ mooy tax a do sëriñ. Seetlu leen ko ci sax sëriñ Baye Niass, moo doomi Alaaji Abdoulaye la, ndax doomi Alaaji Abdoulaye du sëriñ. Seydi Aliou Cissé mii topp ci kaw baay, ndax am na dara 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 lu jëlee fenn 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 lu mooy ci baay? Amu ko. Kenn mënu fee wax ne sëriñ Aliou am na fi benn daraja bu mu sutee bokkam yi lu mooy ci ron baay. Kenn mënu ko. Cheikh Sëriñ Baye Niass a ngi nii, lépp daf koo sànni, ak bokk ak jegeñaale, lépp daf koo teg. Yéen ñëpp dégg ngeen ci kaset yi, te waxoon na ko ci saara: ñaanal leen ma ma doo taalibe. Waaw, Cheikh Sëriñ Baye, Alaaji Abdoulaye Niass jur ko, mu jàng wattu alquran, jàng ci bàyyi, am xam-xam, di jaamu Yàlla, nekk borom daraja, nekk koo xam ne dafay liggéeyal Yàlla, dem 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 ba mu jëg dundam, taalibe yëpp dajee ci kanam bàyyi, waxul dara ci taalibe yi lu may ñaanal leen ma ma doo taalibe. Yow nag nga foo ne yow sëriñ nga, yow da ngaa doo sëriñ, da nga àggugum sax foofu. Baye dafa waxoon ne sëriñ mooy ku pare ci boppam. Ku ne Baye wax nangam te muy dëgg, da nga am téeméer yu ko déggandoo ak yow, ndax ci mbedd mi la daan waxee, mësta nëbb di wax moom kenn. Yàlla nattoohuñu sëriñ boo xam ne ci néeg bi lay nekk rek di wax, ñu ñeme Yàlla yi di ko yokk. Yàlla nattoohuñu loolu de. Dafay wax ba sonn, dafay bind ba sonn, dafay jaamu Yàlla ba sonn, dafay dox ba sonn. Ku ko bëgg a gis, gis ko, ku ko bëgg a déglu, déglu ko, ku ko bëgg a xam, xam ko, ku ko bëgg a roy, roy ko. Yëfam yi daf ne fang, leer naññ, kenn mënu koo sos, kenn mënu koo lëddëmal. Soo amee sa bànneex a bakk nag, lu la neex nga ne mooy bàyyi, du dëgg laa wax. Man ci diina laay xoote, te am naa ci ndigal, du ma ci wut lu neex nit ñi, lu neex Yàlla laa ciy xoo. Ku bëgg na ñëw ñu àndoo ngir Yàlla, ku bëggul na toog. Du ma la wax sax kaay dem. Nit ñi boo leen ne kaay ñu dem, suñ meree dañuy toog naan lan buñ dem. Da ngay jóg rek romb leen jëm ci njub, ku bëgg topp la. Soo fi nekkee naa leen kaay lu ñu dem, dañ lay tardeel. Demal rek yow. Nit ñi wax naa leen ne ñaara fi nekk, ki la bëgg ak ki la bañ, ñëpp dañ lay tardeel. Xam nga lu tax? Doon naa ko wax, dama leen ci indil misaal. Jógal léegi ne da ngay dem Dakar pour sa soxla boo xam ne lañ la fay dëxal, soo ca jotee sa soxla yi faju. Xanaa boon dem gi moo lay jëriñ. Jox nañ la rendez-vous ne la 5 heures nga ñëw agsi, yëf yaa ngi fi, programme nañ ko teg. Léegi nag nga dem ba fii ci kaw la wala ci yoon wi rek, am picc yu rafet yu neex baat yu mën a woy nekk ci sa ndeyjoor, am gar yu dëgër yoo xam ne ay gaynde lekk saafaanu yoo xam ne ay jaan lañ, ñëpp a nga ci sa kanam nga di leen seen, yoon waa nga ci seen diggante nag. Soo ragalee jaan yi ak gaynde yi ba demoo, ndax da nga jot ci lañ la doon dëxal boo àggee? Loolu mooy noonu yi ñoom tàddeeluñ la. Soo seetaanee picc yu rafet yooyu di way ba demoo, ndax da nga jot ci lañ la doon dëxal? Loolu mooy soppe yi. Tardé tardé rek la. Kii def laa tardeel Ci lu neex rek sa bakkan bi, kii tardé la lu ragaloo ci sa bakkan, waaye ñépp dañuy tardé nit ku jëm ci Yàlla. Dangay dogu jëm ci Yàlla, julleel nit ñi ñetti rakk, suul leen, duñ ci dara, mënuñ dara, xamuñ dara, xamuñ dara, seen bopp daf leen a të, newuñ fi sax fat. Kooku soo ko yaakaaree ndax da nga dem. Yaakaar leen borom nit ñi, moo leen moom. Ni haut-parleur rajo yi mel, noonu la nit ñi mel. Ku ci Yàlla yëngatu def loola doo mën a def. Olof dafay wax ne borom ndékki ku ko njëkk a xeew da nga tëddaat. Loolu du léebu olof. Ku fi bëgg wut li neex nit ñi te ba fi Yàlla doo ci jot. Coow lay bëri rek te dootoo xam jàmm waxtu bu nekk, kii ne la ñëwoo ci sama xew yi, kii ne la defoon nangam. Su ko defee ngay ragal nit ñi di programme yi tardé waxtu yi, dootoo wax lu baax, sooy wax seetlu neex nit ñi, bu ñu yëngale seen bopp nga continuer ci loolu, suñ ko dag-dagalee nga bàyyi loolu, du sottil mbir yi. Dogu leen jëm ci Yàlla di ko jaamu te nangoo liggéey, te bu leen yàq li ngeen di liggéey, teg ko ca yoon wa, jàngal seen doom yi, yar leen, am leen teggin yéen seen bopp, jub leen, xam leen fayda, roy leen Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, jàng, jàngale, jaamu Yàlla, liggéey, bañ koo yàq, bul tooñ, bul dimbale kuy tooñ. Man loolu laa ci xam. Bàyyi nag li ma leen di wax ni kenn santuma ko, dama bëgg, maa ngi xoote te ngir Yàlla rek la. Am na ci jamono bi nit ñu dund di créer ay yëf, bàyyi mosu koo def. Maa ngi koy waxee ci pays bu mag ba. Waxuma leen ne tilim ak soof ak salteeg yooyu yëpp xas ko noonu ko ci bàyyi. Waxoon naa ko fii, maa ngi koy waxaat. Gis nga jël kurus def ko ci sa doq, maa ngi leen di gëñal ci Alxuraan, du jëriñ dara. Te wallaay su ma dundee su ma deexee da ngeen xam ne du jëriñ dara. Te Cheikh Ahmad Tidiane ndax dafay ñàkkaloo nit, ndax mas ngeen a gis ku koy def di faj soxla yi? Du xam. Cheikh Ahmad Tidiane du fen mukk. Koo gis mu di ko sol du faj benn soxla. Te maa ngi leen di gëñal ci Alxuraan, te yàq liggéeyab Baay la, yàq liggéeyab Cheikh Ahmad Tidiane, yàq liggéeyab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Def ko ci sa poos bi, def ni bàyyi, amal fayda, liggéeyal, dundee, setal, jubal, waxal lu baax, déggool ak nit ñi, ne sàppe si jub, bokkal ak jullit yi. Waaye nekk ci koñ bokk ak jullit yi, dem ba mu yàgg mënatoo leen a gis, bootoo bokk ak ñoom mbit, xam nga ne li nga nekk du dëgg, jubut. Baleen ko waa ji, dugal leen seen kurus yi ci seen poos yi. Man Yàlla tax ma di leen ko wax, soxlaalu ma leen tus. Su ngeen bëggee ñëw, su ngeen bëggul ngeen baax. Lu ngeen xam ci programme nag ak ci xeex ak mer ak noono, préparé leen ko, jublu leen ci man. Maa ngi leen toog di leen dégg, dara ngeen ma mënal. Dama leen di laaxe bi rek ngir Yàlla. Jël leen yéen ñëpp laa wax, góor ak jigéen. Kurus yi ñuy sol ci doq, baril ko. Ma ne Cheikh Ahmad Tidiane ndax dafay ñàkkloo nit laa wax. Seet leen nag ba xam ñi koy def danañ faj soxlaam déet. Duñ ko faj. Te itam naka ngay nekkee ci koñ, juboo ak nit ña, te taalibe Baay képp ku ko dox bëgg Yàlla, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci koñ, ma ne koñ booba xam jàkka, na fa ña fa nekk, nañ nekk ci tariqa murit, nañ nekk ci taalibe Tiwaawoon, nañ nekk fu ñu mën a doon, gannaaw ay jullit lañ te mënoo def ak ñoom, doo taalibe Baay laa wax. Jullit jullitay mbokkam, bu mu taan jullit jullitay mbokkam. Du ne taalibe Baay rek ñooy jullit yi, loolu mën na xam. Duñ jullit yi waa ji. Soo fi bëggee def taalibe Baay ñooy jullit yi, suñu waxee ci Baay ngay yàq programme yi, xoote loo xam ne nit ñi mënuñ koo dégg, da ngay tooñ àddina bi. Baay dafa dëkkoon ak nit ñi di dox di dajeeg ñi nga xam ne ay jullit lañ, xay ñi duut ay jullit sax muy dajeeg ñoom te mën a déggoo ak ñoom. Lu tax yow nga bëgg fee nekk rek suñu waxee rek nga yuuxu ci Baay rek, dafa programme yoo xam ne gëmoo ko, soof nit ñi, mënatoo nekk ak ñoom, yàq programme bi, yàq liggéey bi, jàngoo, jàngale woo, jaamu woo Yàlla, jaxasoo woo ak nit ñi, juboo ak jullit yi, nga bëgg fee nekk ne taalibe Baay nga, duhoo ko, taalibe sa bakkan nga, doo benn taalibe Baay. Baay ngi nii, maa ngi leen koy wax, dafa defoon ay tool di liggéey ci Tayba, du yéen ñëpp gis ngeen ko. Fii lañ daan dem ci Tayba nekk fa ay fan, xamu ci woon soxla, dafa bëggoon a yar nit ñi ñu nekk ci liggéey. Ay nit ku leen jiite bëgg ñu mucc xam dara, da nga leen digal ñu nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Def leen jullit yi ñuy ay mbokk, ngeen xandoo di liggéey, bokk dajee ci jàkka yi, def benn sappe. Buñ taxawee ci sappe si, buñ xam kii taalibe la, buñ xam kii du taalibe la, bul faale sax kuy xabdoo, kuy saddloo, defal Yàlla muy sa borom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamu sharia. Jullit yi yépp Alxuraan lañ bokk di jàng, Kaaba ga mooy xibla ya, képp ku nekk ci loolu mbokkam morom ma nga. Baleen tasaar yi gi ngeen di def ak xatal gi ngeen di def du noonu. Bëgg nga Baay, wóolu nga ko, na la doy, liggéeyal ko, topp ko, déglul digalam, bàyyil tereem, dee ci joxe, dee ci xañ, dee ci mer. Waaye defal jullit ñuy ay mbokk, say mbokk lañu, gënoo leen. Nit nga rek comme nit ñi, ñoom nit lañ comme yow. Xatte baa nga jëm ëllëg. Soo bëggee Baay, nit ku ko bëgg danga ko topp waajile.
Nit ku ko bëgg te toppoo ko, bëggoo ko, bëggoo ko. Juma xam ji ci Madina, du gis ngeen ko de, soroore du gis ngeen ni mu kowee, du gis ngeen néegam su tuuti soosu banqoo la, ngeen defe ne mënu ko woon a tabax. Yàllaa ko doyoon. Néega boppam bi, néeg su xat soosu mooy saal bi, ci lay recevoir gouverneur yeeg président yi, ñëpp ci la leen di recevoir. Xam fayda ba dee nag, ci lalam boobu lay tëdd, teg fa toog mi. Soo ñëwee du génn, du dem fenn, foofu lay toog, nga wax fe moom sa soxla. Soo ko mënee nga wax ko, soo ko mënul nga dem. Su ko Yàlla joxee dara, mu hubbi bunt bi di téléphoné, di xoote: "Xanaa doo ñëw seet si ma?" Tabe rek la. Su jeexee mu xubaat ko, parce que bëggut dajeek jaamu Yàlla, xamul lu mu leen jox. Xemale këram gi muy xamee ak mbooleem jullit yi, noonu la daan def. Nit génne ne foofu ba tey defe ne kii dafa jaawale li ma may. Def na ko ba tey. Dana may gone gu ndaw, dana may gone gu mag, dana may mag ci boppam, dana may jigéen, dana may góor, dana may ku baax, dana may ku bon. Moom du geesu sax, dafay xam ne jaam Yàlla, jaam la, kii jaamab Yàlla la, te man Yàllaay sama borom, te kii jaam la ci Yàlla. Kuy seet nit ñi jaam la ci Yàlla, kooku dana tasaare kenn. Du def loolu. Léegi nag dama bëgg ñu bokk roy Baay ngir Yàlla. Nañ ko roy ci jàng ak jàngale, jàngal doomam bi. Ku jàng ba jàngal say doom yu jigéen, gis nga coow li dafa bari ci réew mi de, waaye jàngal sa jigéen, sa doom ju jigéen moo tax Alxuraan bàyyi ko fi njëkk a def. Léegi nag Alxuraan tasaaroo na ba ñëpp a ngi koy jàng. Foo hubbi sa rajo dégg ñoo jàng yaa nga dëkk sangam, nañ fay wàcce nangami kaamil. Ah, jar na seetaat Alxuraan. Yàlla nañu ko Yàlla may ñu di ko teg ca yoon wa. Dëgg la nag, su fekkee dem lamb rek a fi des ak dem jàng Alxuraan, bu jàng Alxuraan yi sellutin moo gën, sellutin moo gën. Dañuy jàng 100 kaamil moo gën dañuy seetaan géew lamb. Liggéey bi jege si na. Xolof mooy wax loolu, ndax ñun ay baykat lañ te ci asamaan la ñuy sukkandiku bu tawee. Amuñ ay moyens. Àddina bi alal ji bari na fi lool léegi, waaye dañ koy fayee, duñ ko defee farata. Ñaata ci ay milliards moo nekk ci àddina bi di terene? Suñ suuf su talli si nga xam ne léegi boo sànni woon football mu dem ba romb Ndofane, dafa talli ñay, amul xur ak xeer. Boo gasee am ndox, boo jëmbatee garab mu dund, boo liggéeyee xam, boo laajee ñu waxal la, boo tooñee sax ñu jéggal la. Réew mu baax nga noonu. Waaye nag maal asaf, seen nit ñi dañoo sàggan te dañoo gàtt hitte. Cheikh Sëriñ Bañax daf daan wax ne gàtt hitte gi àgg na ci benn jabar rek ak nagu ratt. Soo ko xamee, boo ñëwee ci sëriñ bi, xam nga loo koy waxam? Téere gémmiñ laa bëgg nga bindal ma ko. Benn jabar, benn nagu ratt, ngay bindalu téere bi gémmiñ. Loolu du font. Nit ñaa ngi moom avion yi muy naaw, yow ak étage yi, banque yi, nit ñee ko moom, du rab yi. Yow xam nga lu mooy benn jabar ak benn nagu ratt, naan ko ma bindal téere bi gémmiñ laa bëgg. Ñàkk bopp. Li ma bëgg ngeen xam mooy yëf yi Yàllaa ko moom, nit ñi la koy jox. Soo soxlaa mu jox la ko, soo soxlawul du la ko jox. Baay dafa waxoon ne bëgg dara hut ko te xamoo ko lu jafe la. Bëggoo dara nag hutoo ko xam ko lu jafe la. Avion yi nit ñee ko moom, étage yi nit ñee ko moom, banque yi nit ñee ko moom. Lu tax yow waxoo dara lu may néegam ñax laa mën a am, buy senn la lay jox, dafay xam ne xamoo fayda. Bëgg leen li ngeen war a bëgg te bëgg ko ci Yàlla. Teg leen ko ci yoon nag, dee leen liggéey te bu leen yàq. Ñu ngi ñaan nag Yàlla moom mi nga xam ne mooy boromam ñëpp, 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 te xalal di lépp moo ko moom. Ndax dégg ngeen ko ci Alxuraan, li ma leen wax fii, xay su fekkee ci xolof la it, boo demee ci Alxuraan na nga ko ci fekk. Su ma ne xalal ji xalal Yàlla ji, xalal Yàlla la ci àddina bi la, xam nga fu ma ko jëlee am? Aatuhum min maalillaahi, maalillaahi. Yàlla ne moom xalal ji, tekkee ne min maalillaahi lazi aataakum. Yàlla moom xalal jim leen jox, moo ko moom. Xalal jooju nag, damay ñaan ñim nekk ci seen loxo, ñu dëkk ci réew mi, maa ngi koy ñaan laa wax ngir Yàlla, ñu tabax suñu réew mi façon ñu tabax boo xam ne dana baax. Am na fi ñu xam xalal ñu bari, yéen xam ngeen loolu. Yàlla xiir leen ñu jëli xalal jooju mu génn ci réew yi tubaab yi nga xam ne dañ ko fay teg ca banque ya, bénéfice bi di dolleeku rek, ñu di leen jox xaalis. Yàlla xiir leen ñu indi ko ci réew mii, kenn ku nekk gox ba nga dëkk te dëkk fa, juddoo fa, nit ñi wal seen cere yi, ñëw seen sunguf yi, indi seen bëy yi, tajee ci sa ngénte gi, ngénte ko, ñaanal la Yàlla nga xam taxawaay bu baax, nga dund, ñu dugal la école, ñu di la may ay kaye, di la may ay ñaari dërëm, di jël ay xandi. Xandi laa wax, xam ngeen xandi, xandi ca temps booba, da ngay sa baay dafay leb xandi pour école baa ngi jot, ñu ngi war a jàngee ji Ndar, xamuñ tus, ñu dem leb ay xandi ci jule yi, bu nawet bi wàccee ñu natt ay ñaari dërëm, di jël ay xandi. Xandi laa wax, xam ngeen xandi, xandi ca temps booba, da ngay sa baay dafay leb xandi pour école baa ngi jot, ñu ngi war a jàngee ji Ndar, xamuñ tus, ñu dem leb ay xandi ci jule yi, bu nawet bi wàccee ñu natt fay ko, ci ngay paas jënd ci ay kaye, def ci sa yëf, nga dem ba nga xam ne fi ne nekk nga cadre.
Am ay moyens, am ay milliards, denc ko ci banque biti réew yi, te mënoon a gas forage, distribuer ko àll bi, talli nit ñi mën a roose, ñu préparé courant yi mu dem ci àll bi, ñu dem borte fontaine yi, nit ñi am ndox, liggéey, préparé xaalis bi am, nit ñi dund ci jàmm. Nga defuloo loolu, baxi loolu ba pare, baxi fi gone yu jigéen yi, takki jàmbur boo xam ne du dara, nit lay doon rek, ñaari wen rek lay xamee, bopp ak i bët. Doo takk mukk ku dane sa bokk yi. Nga dem nag mu di la wan ne maa la gën ak nii la tolloog, nuyul sama kii ak sama càmmiñ la ak xamoo ci tus. Ku ko neex mu wéetal na la sama càmmiñ la, bokkuñ dara. Préparé bokkam yépp, sa doole yeeg sa man-man bi nga jox leen place yi nga xam ne ñi la doon dundal, di la dimbale, di la yar, ci seen barke nga ko xamee, nga xañ leen takk seen doom yi, xañ leen sa man-man bi, ñu naan yow baax nga. Xanaa dañoo xamul li nga man moo tax. Nit koo xamul lu mën nag, man laa may milliard te du ko wàññi dara, may la 10 dërëm nga di ko tagg, da nga ko xamul moo tax. Te ma ngay may milliard bi kum jotee tu tus, ñàkk fayda. Ñëpp laay wax, képp ku ci nekk xam nga sa bopp. Xam nga man soo amul xaalis, xam naa ne xawma xaalis. Yow mi ko xamul, xam nga ne xamoo ko. Yow mi ko xam nag, ma wax ba pare nga créer ay yëf, programme ne man lay wax, tus nga ma mënalul. Sa xaalis boobu nay téeméeri milliard, soo ko financé ba mu jeex, dara nga ma mënalul. Dëgg laay wax te Yàllaa tax, tus nga ma mënalul. Dégg dëgg nag, kum tax a mer fi ngay baxi yëf yi. Dégg dëgg laa wax, ma ne kum tax a mer, defal li nga mën lépp laa wax, préparé ko. Réew mii, doom yi fi dëkk, ñu dimbale leen, ngénte leen, jàngal leen, yar leen, dimbale leen, ñu nekk ay cadre, xañ ñu seeni man-man, jox ko ay jàmbu, du leen jëriñ tus laa wax. Dee rek ñu naan compte ba annulé na, loolu rek lay dikk, amul benn njëriñ. Maa leen koy wax, lu ngeen man def leen ko. Dundal leen réew mi fii, 15 kilomètres yu nekk mën nañ faa gas forage, def ay borne fontaine, génnee xaalis bi ñu yóbbu ko ci àll bi, liggéey waa ji liggéey ci la nit di mën a xamee dara. Waaw, asamaan si nga xam ne fi mu ne mooy Yàlla yi bari nañu, fexelante yi bari nañu, noonu yi bari nañu, Yàlla lànk na indeetul am ndoxam, mi ngi koy wàccee ci géej yi, ci àlli tuga yi, ndaxte ndox du manqué mukk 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 quantité bi nga xam ne moom la wàccee woon daaw. Loolu la yonent wax sallallahu alayhi wa sallam. Su nit ñi xéwénalee mu wàccee ko, ñu jariñoo ko ci tool yi, suñ ko moyee mu yóbbu ko ci géej yi ak ci àll bi, nattu leen ñoom, ndaxtalee ñu delluwaat. Li ci gën a doon affaire nag mooy Yàlla dafa wax ci Alquran: zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas, mu ne li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Fasaadu mu ne fan? Fil barri wal bahri, ci jéeri ji, ci géej gi yépp Yàlla wax loolu. Lu ko def? Bima kasabat aydi nnaas, bakkaat yi nga xam ne moom la nit ñi def moo tax yàq gi feeñ ci géej gi ak ci géej ji. Mu ne li yuziqahum ba'da allazi amilu, ndax mu mosal leen bakkaat yi ñuy def lenn ci tuuti, mu nattu leen. Lu tax? Laallahum yarji'un, ndaxte leen ju dellu gannaaw. Mu ngi mel ni nga yër jël sa yar rek, sa doom def lu ngor def rek nga caw ko. Xam nga bëggoo ko buggal, da nga bëgg mu bali muy def, ndax li muy def xamulu ko njëriñ. Waaw, Yàlla nag di ñu yaree yàq gi feeñ ci jéer yi, ci géej, pour mu mosal ñu tuuti ci li ñuy def ci xeeti mooy Yàlla, ndaxte lee ñu mën a jàq dellu gannaaw, ñu gën a féeteerlu, ndax dana mën a dikkaat ba lu mën a ñëw.
Vous écoutez Malben Radio.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yéen a ngi déglu Malben Radio. Malben FM, affaire bi fii la. Vous écoutez Malben Radio.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yéen a ngi déglu Malben Radio. Malben FM, affaire bi fii la.